Salaamaaleykum. Na ngeen def ak coono yi? Réunion bi nag réunion jàmm ak salaam dong la. Dañoo nekk ci kër gi te am nu ñu war a doxalee. Te Seexu Ramadan ñëw na ba pare. Lenn rek nag laa bëggoon ñu waxtaanee ak ci bi léegi bala ñoo dugg ci koor gi, ndaxte ginnaaw suba dong la, soreetul. Li ma bëggoon mooy nañ ko préparé bi léegi, ñu xool na nañ koy tëralee. Ñii ñu yeeti xëdd, ñii ñu res jiite beeg ñoom seen. Ndax kër goo gi day am imaam ak naayib. Am na wala amul?
Am na kay.
Waaw. Léegi dama bëggoon léegi, alayhi salaam.
Papa, yéen soo leen réunion, doo leen woo nit ñi.
Déet, yéen kat da ngeen topp àll bi di taxawaalu rek. Du ñu ko yëgal.
Maa ngi woon si biir fii nii.
Ah, lu ma si xam.
Sa doom bi. Sa doom bi yaruwul.
Père, man waxuma ak yow.
Déet waay.
Papa, gi nga mu may saaga, damay.
Déet, saagu la, dafa nanga naat.
Booy Pul laay woo, yow bandi woo. Eh, booy Pul.
Dégg.
Xam nga, def nga yëf kilifa. Def nga yëf kilifa. Munoon nga ne kër gi sa kër la, doo woote réunion, lu la neex nga siy dawale. Mais defoo loolu. Ñun Yàlla def ñu luwee fii nii. Te ñuy nekk ay jigéen. Yaa fa si jigéen ñi lañu war a njëkk wax. Parce que lii moom àndul ak koor. Te ñun ay magum jëmm lañu, bëgg nañu woor, Yàlla may ñu ñu woor. Waaleykum salaam. Xam nga.
Réunion ngeen.
Te li nga wax dëgg la. Te loolu ñun ñëpp war nañ si ànd. Waaw. Te pour affaire yeete xëdd bi moom, man de mënuma ko. Wala ma wax mënutuma ko. Te léegi jëm naa mag. Waaw. Nañ ko jéem a jox xale yi. Xale yi ñu jël loolu noonu. Ñun ñuy topp affaire julli bi ak mbir dee dem si kër gi. Kër mbooloo la. Waaw. Man de sama kàddu loolu laa amoon si wax. Waaw. Léegi Umar, maa ngi sa kàddu.
Waaw, ma leen di sant, di leen gërëm rek. Comme que koor gee ngi jub si, foog ñu jéem a dawal ay mbir yi nga xamante ni dafay tegu ci koor. Te lii ngeen woote nii lu rafet la, parce que kilif su nekkee si kër dafay mot kilifa. Waaye nag di leen di wax yéen xale yi, foog ngeen am respect ci seen waajur yi, ndaxte xale bu amul respect ci kaw waajuram, bis boo demee si mbedd bi daan ko gis. Soo demee si mbedd bi daan ko gis, wala soo màggee say doom suñu ñëwee daañ la Daan la def ni.
Koor, koor. Thème bi koor la, koor.
Dégg? Ok. Léegi nag ci koor gi ñun, comme que yow instant bi nii da nga jëm mag, dañuy jéem xool xale yi. Xale yi amaana ñoom daañu mën a yeet xëdd. Boo leen yeete itam ngeen ànd ak yar ak teggin, ànd ak dal. Ngeen bañ a topp mbedd yi di yuuxu rek, ay yuux yu àndul ak teggin. Jigéen yi itam ngeen di sol lu yiw, ngeen di sol lu yiw, ngeen moytu balaa ngeen di sol yi nga xamante ni góor bu leen gis bàyyi ci xelam, parce que am na ay góor yoo xamante ni dañoo am feebaru xel. Yooyu yëpp da ngeen koy sóoraale. Yéen xale yéen tamit ngeen góorgóorlu bu baax, ngeen di woor bu baax, ngeen bañ a topp seen bànneex rek, topp mbaxal yi yéen, surtout maa yow.
Yàlla wàcce wuñ fi pour ñuy woor de.
Da ngeen di jéem rek, da ngeen di jéem.
Dégg. Yàlla wàcce.
Waaye yéen a ngi si jàmm. Te bulu de. Nekkoon si ay kii rek. Xale yi da ngeen def? Yéen a ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Imam, doo ñëw nii?
Ah, déet, bàyyi leen rek.
Na toog noonu, na toog noonu.
Bàyyi leen mu toog fii rek.
Joon tànta rek, tànta
Bàyyi leen mu toog, waaw, nekkoon si yitte yi rek.
Góombe a
Nekkoon si yitte yi rek. Waaw.
Aɗa wukkita yam.
Yéen, noppi leen. Bari ngeen wax.
Ah, ci koor gi. Ah, waaw, waaw, waaw. La ngeen tëral? Wala tëralgu leen dara?
Affaire waxtaan lañ nekkoon.
Ah, yéen ñaar gis naa leen ngeen di wax, lan la, lu xew? Ah, muuma la. Ah, muuma la.
Yow, saaga na la, saaga na la.
Kan?
Yow da nga bandi rek. Saaga na la, di nga fekk.
Du ma sa morom de.
Man tey du ma sa morom de.
Eh, wax leen, du ma morom
la. Imaam la.
Imaam bu saay.
Man xaw ma la moo tax booy Jóob mu xamadi rek. Yow ku réew nga.
Loolu la. Da nga bëri wax. Heɗo seeɗa. Sa yiɗi heɗo.
Imaam. Imaam.
Waaw.
Ci affaire koor bi lañ doon wax.
Waaw.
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 Te affaire yeete xëdd bi.
Waaw.
Jox nañ ko xale yi.
Yan Yan xale?
xale yi? Yan xale?
Booy Pul ak Booy Jóob.
Waaw.
Yan xale?
Muum bi moom mënu yeete. Ay xaaxaa la.
Muum kay mënul yeete.
Yeete wuñ xëdd de.
Muum mënul yeete.
Waaw.
Mënuñu ko.
Léegi ngeen bëgg seen bàyyi di yeete xëdd.
Kii.
Xanaa ngeen jox
Boo leen joxee ñaar ñi yeete xëdd, muy koor gi yàqu.
Waaw, jox leen xaalis.
Moom mënuma yeete.
Yow,
élève laa, mënuma xëy guddi di yeete ba pare.
Baay, yow laa xam.
Xëy suba di gont.
Saa dafa génn.
Waaw, dafa ko waroon fekkee nag. Yu mel nii meer dafa war a toog.
Ah, ndax
kii di wax nii ngeen. Ñu koy bàyyi nii rek.
Yéen ñaar da ngeen réew.
Sama yaay la ngàdd na la mbéj bu yàgg.
Bul ko suñu reewaan.
Yow laa wax, yow, yow.
Yaay du ko ngan ndax woon na dëgg.
Papa, defal ndànk rek, man kii laa waxal.
Waaw.
Yéen ngeen wax ñun ñooy yeete xëdd.
Waaw.
Duñ yeetee noonu de.
Ñu Yeete wuñ.
dañuy am dara force.
La ngeen di am.
Jox leen xaalis.
Ban xaalis?
Xaalis.
Yeete xëdd ngeen bëgg am xaalis.
Waaw, xaalis min njiɗi.
Waaw, ñii réewuñu rek.
Déglu leen rek.
Dal leen, dal leen.
Ndax koor daaw bi yéen lu leen dàqalu.
Yeete.
Loolu ngeen bëgg mu dàq.
Yeete.
Man.
Yeeteel yow.
Man.
Yeeteel.
Xalaatuma ko.
Xalaatum ko ñëw.
Xalaatuma ko. Mais man
yéen ay xale, yéenay yeete.
Non, man mun naa leen jox.
Ay xale ñoo yeete.
Man mun naa leen jox xaalis. Man mun naa leen jox.
50
Bu leen jox xaalis.
Yow dangaa dof la mooy 50.
1, 2, 3, 4, 5 ba 5.
Yéen.
Léegi déglu leen.
Waaw, waaw.
Yéen,
léegi.
Payoru nit ak payoru Yàlla bu ngeen gën a soxla.
Amul loolu le, Yàlla dafa yéex.
Yow tamit, yow.
Yàlla dafa
yow kii.
Déedéet waay.
Yow.
Moo la wax lool.
Omar.
Moo la wax Yàlla dafa yéex.
Yow da nga fa woon démb gis ñun suñ la ñëwee fii rek ngay yaaram yaaram. Ñun xooluñ Yàlla.
yéen ñëpp a yem.
Déedéet waaye.
Subhanallah.
Ñun ñoom ñëpp a yem.
Man xaw ma lan moo tax xale yi ñu ñëw fii.
Subhanallah.
Ak yéen li ngeen sol nii yu bon.
Subhanallah.
Bàyyi kii di leen doxaan rek.
Ñun ñoo da ngeen noppi ci seen morom newuñu fi de. Waay, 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 dimbali leen ma kii. Nu mu tudd?
Fontoore sa blouson bu yàgg.
Amadou.
Amadou moom.
Xale yar di rek.
Xal ndànk. Muuma la, muum yi dañoo naqari deret.
amul Muum bi moo si Geese yéen ñi koor bi fii rek ngeen nekk di geese rek.
Bàyyi leen ko. moom lu mu bëgg moom.
Jël bu romb ngeen xool taat yi ba.
Yow, Yow Omar bi mu ngi la doon doxaan.
Subhanallah. Subhanallah. Mu ñuus xale bi, xale bi moo réew.
Imam.
Fii say morom newuñu fi ah.
Léegi déglu leen, léegi ma wax leen léegi ndax nañu def.
Nañ dal. Nañ dal.
Léegi comme ñoom neen nañ leen fay.
soo leen jox xaalis daal duñ Duñu yeete xëdd.
Nii nañuy def. Ginnaaw koor ñi yeete.
Waaw.
Dañuy toog di veille ba heure bi jot ñu dem yeete doog a tëdd.
Jinne yi dañuy dox.
Te daa jox sokor waar.
Waaw.
Ah, mën ngeen.
Maaleykum salaam.
Ngeen def.
Ah,
Ay, yéen a ngi si jàmm.
Loolu nii si digg milieu bi.
Boobu daal ngeen ma bëgg a def.
Waaw.
Yaa ñëwal.
Waaw, yéen a ngi si jàmm, namm naa leen.
Sant Yàlla.
Yaa ñëwal.
Lu ngeen nekk, lu ngeen débat nii.
Nañ dal, nañ dal.
Waaw.
Gis nga xale yi.
Yow daa ba nga génne su bële yaa ngi doog a ñëw yow.
Waaw, soo leen yuuxoo dañuy wax.
Ah. Yaa ngi nii Xaw ngaa tardé réunion bi.
rek.
Jox leen.
Affaire xaw naa jeex te ñëwuloo.
Wallaay.
Waaw.
Jéggalu rek.
Nañ dal, nañ dal.
Léegi yow waxal ma kii naka lañ ko tëddalee.
Ah, ñun de ci affaire koor bi lañ doon wax.
Waaw.
Mais yow dangaa xaw a tardé.
Dëgg la.
Waaw. Ci affaire kër gi lañ doon wax. Am nit soo nekkee si ay mbooloo te kër gi ñun ñëpp ay mbokk lañu léegi. Sax yàgg nañ fi, moom ñu kër mais yàgg nañ fi.
Man dëkkuma fi, Fuuta laa dëkk.
Xale bi ku réew la yow.
Sageeb laa dëkk Man Sageeb laa dëkk.
yow.
Bàyyi ko imam.
Déedéet, bu fi waxee léegi ñu génne ko.
Wax dëgg xale Ay mag di rek ñara ñi la.
Yow yaa réew.
Yow nga ñëw suñu gaale nga naan dañuy génne duñuy.
Fii amul gàlle de.
Réglé leen laa leen wax.
Yow eh, yow eh, booy Jóob, booy Jóob.
Yow tamit da ngay yar say doom, say doom yi ba dañoo réew, yaral say doom yi.
Ah.
Amul ah, yaral say doom yi.
Ah, ba ñuy yar da yar na.
Ah, yaroo.
Ba ñuy yar da yar na.
Ku wax rek ñu dugg si yow.
Oui.
Ma door leen. Seen yaram yi cicatrice kese la. Yaram. Mënoo si ñoom dara.
Bàyyi leen ñi ngeen eggale li ngeen Ngeen war a wax ngeen eggale ñi seen wax amul fayda, bu leen sax concerné si wax.
Da nga ragal ñu door leen.
Voilà, dal leen. Léegi.
Soo mënoon daal nga defar sa làmmiñ bi laa la wax ngay woo woo woo.
ñoom ñoo yeet.
Waaw.
Waaw. Léegi nee na ñoom dañ leen di fay. Ñaar lañ leen di fay comme que dëgër réew. Ñaar lañ leen di fay.
50 000, 50 000.
Léegi Léegi soo leen
Man de bu doon man. Du ma fayeeku ndaxte mbirum Yàlla kenn du ci def di fay.
Waaw. Loolu la leen wax.
Yaay yaay fii amul ay mbiru Yàlla def yéex fay.
Loo xamante ni Yàlla rek a tax a jóg. Noo def Yàlla fay la, Yàlla moom ku fayal boppam nga gis nga xam ne Am nga fay bu
xaar xaar bu sonn.
Lii de nekkaat na
baax baax.
Barki dem, barki dem, barki dem lanu.
Ma ne leen a jox 50 000 Ngeen am fay Yàlla moo ko
Duñ sarax bi Yàlla ba fay.
Léegi amul problème, man dinaa leen jox 50 000.
Yàlla def yéex.
Dinaa leen jox 50 000. Waaye na ngeen xam ni lu toll ni koor, xale war na si ut tiyaab, mais waru si ut alal.
Xamante rek.
Lu toll ni koor, te ngeen xam ni Yàlla lu mu gën a soxla ci xale moom mooy kene mu rey temps am, jël léppam jox ko bopp, jox ko ki nga xamante ni moom mooy Yàlla. Waaye soo leen jëlee seen lépp ngeen bëgg jox alal, yéen xale yi tey nag da ngeen bëgg alal ba ëpp, te alal boobu leen du leen jëriñ dara.
Lépp nag xale bi moo ko ku réew la.
amul loo si am lu dul lekk ak naan ak sol.
Ku réew la, may wax mu téye ba place yi nii. Ku réew la.
Dinaa leen jox 50 000.
Yaral say doom yi, gis nga mu may def man duma moroomam.
waaye xam leen ni
Lii ñaan la.
Lii ñaan la.
Ñaan la, waaw.
Waaw, baax na.
Déglul.
Baax na.
Sàkku leen tiyaabu moo gën ngeen di sàkk alal. Lépp loo gis lu am barke moo ëpp fopp li nga xamante ni lu am alal la. Dinaa leen jox 50 000 rek ngeen yeete xëdd. Dégg ngeen?
Waaw, waaw.
Waaw, waaw.
Wax nga dëgg.
Suñu yeetee tey, suba suñ xaalis. Nee na waaw.
Waaw, loolu kay duñ boole.
Bu leen fayee 50 000.
Waaw.
Na ngeen am ngor gu toll ni bu leen toog benn bis te yootewu leen xëdd.
Te xale yi kenn du leen jox 50 000 yëpp. Xam naa leen ay bandi.
Jox leen 5000 mu des 5000.
moom lañ Moom rek war ñu
5000 la leen di jox.
Buñ leen chaque fajar di ngeen yeete ji xëdd.
bu weer bi demee ba am kii joxaale Xale yi dañoo réew.
Wala 50 000 da ngeen ko teg sama loxo. Bu dee da ngeen a bon rek, bëggu leen Yàlla, Alal la ngoog.
léegi nag comme que timis jot na.
Lu leer nag laa
def ñaan.
Ah, imaam, balaa ngay wax ñaan, waxal ci xale yi.
Waaw, xale yi moom, ñoom moom ñu ngi noonu rek. Waaw, nañ leen bàyyi noonu ñoom, comme que ñoom amuñu jom.
Imaam, loolu mooy Loolu mooy
lu leen neex la ñuy sol. la. Lu leen neex la ñuy sol.
Sa wax bi.
Loo ci
sa yoon nekk si lu ñuy sol.
Na ngeen noppi de. Na ngeen noppi.
Yaay, yaay, kii day doxaan kii. Kii day doxaan kii. Yow la nga doxaan.
Kii damay moroomam, bu may wax damay doxaan
kii. Yaay, dëgg laa wax.
Kii, kii.
Benn ma laaj booy bu
Waaw, léegi teg, léegi sax tafatuma ñaan.
Bu demee ba doxaan moom, moom teeral na.
Dafatuma ñaan léegi.
Imaam.
Dafatuma ñaan.
Yow loo mën a def ñaan di.
Tàllal leen, tàllal leen loxo.
Yow sa doom yi dañoo réew.
Yow kay doo def ñaan.
Sa doom yi dañoo réew. Man la ñuy wax damay doxaan kii.
Yaay ba
Yow da ngay doxaan.
Toogal, waaw, kaay, kaay, imaam.
Moo tax ngay fekk Bologam yi Te xale yi pare.
Imaam. Kaay, kaay.
Damay dem.
Gis ngeen imaam mii, gis ngeen imaam, déglu leen, gis ngeen imaam mii. Dañ ko war a folle.
Eh, kii du imaam.
Beneen imaam.
Yaay, yaay, man suñu ma falee jumaa bu
Yow kii mooy
Yow war ngeen gëm kii.
Allahu akbar, yow moom ko la
Jumaa bu ngan.
Mère, yow war nga gëm ñaar.
Dem leen ñu def ñaan, nañ def ñaan. Nañ def ñaan.
Yow, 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 yow Omar mais mu ngi lay waaj doxaan.
Léegi.
Yow Omar mais mu ngi dëgg laa wax de yaay.
Kii mooy koy dox.
Dinaa leen wax nag.
Seen baay ngi ne jonn.
Damaa juum.
Deewul.
Balaa ñuy def balaa ñuy def ñaan.
moo war a yar ay
Mère, war nga gëm ñaar ñii daal.
Yow moom laay waxanteel.
Waaw.
Ak yow mii. Bu leen tàmmal seen làmmiñ ay sos ak ay fen.
Moo gën a bon.
Surtout xale day maandu. Xale day maandu. Ci koor, ci ñàkk xale day maandu.
Wax leen si Sol yi, si sol yi, sol yi.
Ci sol yi itam.
Waaw.
Def leen fexe ngeen di sol lu baax.
woo bu fi Romb di
lu toll ni 11 mois yëpp, yëpp, yëpp Yàlla bàyyi la ci adduna bi ngay def lu la neex.
lii ay
Benn mois kese la la wax, solo lu yiw.
Solo lu yiw, solo leen lu yiw.
Defal lu baax si weer bi yëpp, yëpp ba mu jeex tàkk.
Imuro. Kun Imuro.
xanaa kay neex na muñ nag.
Timi jot na de.
Nga jéem a continuer tamit. Yeneen jours yi ngay jéem a def pexe encore, yeneen weer yi ngay sol lu baax. Waaye sol lu bon rek. Imaam, ayo, ñu def ñaan.
Est-ce que say doom yi ñu sol lu baax balaa ngay wax?
Defal Ak kangal.
Nañ def ñaan.
Wala tabi.
Mu xas la ba yow. Gàmb sa tala nga jëm.
Li ñuy sol daal dara nekku ci.
Jël leen ñaan.
Leen ñu jàmm, dox leen.
Nangu leen ñaan. Def leen la yaa Latiif 15.
Yàlla te
Qul huwallaahu. Laa bi nay. Ñu def salaatul faatihi, ñu tëj. Ñu ñaan Yàlla may ñu jàmm ak salaam. Ak xaalis bu lew. Waaw, poos yu duun.
Am na solo de.
Am na si solo. Aca.
Lan la ñuy jàng sax?
Booy, defal lu ne. Ñaan yi xam nga ni Yàlla du ko nangu. Yow toogal foofu rek.
Amiin. Yàlla nag Yàlla def seen baat.
Yow, yaa ngi may lokk wa. Yow, toogal fii. Déet.